Ci sunu téere mooy Tijaaniya dirasatan li hammil aqaidihim ala tawil kitab wa sunna. Tayib, mooy suñu téere boo xam dañ koy jàng, muy wax ci di jàngat pas-pasu Tijaan yi, ci nag ñu koy nit nag ci Alquran ak sunna. Tayib, tàmbale woon nañ téere, tey rek ñu ngi war a tàmbale, comme que amuñu temps, dafa affaire ba xaar. Tey ñu ngi war a tàmbale aqidatuhum fil Quran. Lan mooy seen pas-pas ci Alquran? Seen pas-pas, ban pas-pas lañ yor ci Alquran? Xam nga pas-pas bi nga xam ne moom la julli ñu yor ci Alquran mooy lan? Mooy Alquran waxu borom bi subhaanahu wa taala. Waxu borom bi subhaanahu wa taala nu mu gënee waxi comme ni borom bi subhaanahu wa taala gënee mbindeef yi. Mooy Alquran du mbindeef, maanaam moo gën waxu mbindeef yi comme ni borom bi subhaanahu wa taala gënee mbindeef yi, noonu la waxam gënee waxu mbindeef yi. Tayib nag, tey nag loolu la ñu war a jàngat. Léegi ñu xool nag ñoom lan mooy seen pas-pas ci Alquran. Borom bi téere bi tàmbalee ma ne yataqidu kathiru min atijaniyin, nee na mu ngi fas, dafay fas lu bëri ci tijaani bi anna salaat al fatiha, naka salaat al fatiha li ma ughliqa, salaat fatiha bi nga xam ne mooy salaat fatiha li ma ughliqa, mu ne moom de afdalu, moo gën min Alquran, ci Alquran, moo gën Alquran. Ñoom tijaan yi bokk na seen pas-pas mooy lu ñu fas mooy salaatul fatiha moom moo gën Alquran al karim. Mu ne wa nasu haadihi salaat, mu ne texte salaatu fatiha bi, maanaam yaxu salaatu fatiha mooy lan? Boo ko bëggee xam mooy lan? Mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatihi lima ughliqa walxaatimi lima sabaqa nasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Maanaam li nga xam ne ñaari bind la, ëppul ñaari bind wala ñaari bind yu manqué tuuti, ñu gënale ko ci lépp loo xam ne moom lay Yàlla subhanahu wa taala wàcce woon ci kaw yonent yi, lépp lu jóge woon ci kaw asamaan, lii gënale nañ ko ak moom salaatu faatiha. Maanaam boo nee dara, boo nee lii moo gën Alquran, xam nga ne loo ne boo nee salaatu faatiha moo gën Alquran, kon xam nga loolu doo ko yemale Tawraat, xam nga, parce que Tawraat moom Alquran moo ko gën. Boo nee lii moo gën Alquran, kon loolu doo ko yemale Injil, moo gën Injil. Kon boo nee lii moo gën Alquran, kon loolu doo ko yemale Zabur. Boo nee lii moo gën Alquran, kon lépp lu mus a wàcc jóge ci kaw, kon moo gën. Kon daanaka lépp lu Yàlla mus a wàccee ci kaw yonent yi, kon salaatu bi moom moo ko gën. Fi yegg gënale nañ ko Alquran, parce que Alquran moo gën téere yi ñu wàccee woon yëpp yu jóge woon ci kaw asamaan wàcc ci mbindeef bi, Alquran moo jël. Kon bu amee li nga xam ne moom moo gën Alquran, kon am na lu gën lépp lu Yàlla wàcce woon ci mbindeef yi. Mbokk yi, lii nag lañ yàqee suñu diine, mbokk yi, suñu diine maam yi, suñu diine baay yi. Lii moo tax suñu mbokk yi seen kanam yi ñuul, lii moo yàq seen diine. Li nga xam ne boo mën nga ko tari rek ci benn minute wala benn seconde wala ci benn minute, yaakaar naa minute, yaakaar jàppal leen ma temps ma xool, jàppal leen ma temps ngeen xool, ngeen wax ma ñaata minute la. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Ñaata, est-ce que mën na minute? Motul une minute. Ñaata minute? Motul une minute, ay seconde la. Li nga xam ne da ngay jàng ay rubo, ay hizib.
Motul sax 10 secondes.
Wala 10 secondes, te waatal temps ma xool, ma gën a gaawal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Ñaata seconde? Ñaata seconde? Maanaam ñu jël lii, ñu jël lii, allahu akbar, du une 8 secondes, waaw, ñu jël lii daal di koy 12 secondes, ñu daal di jël lii daal di koy gënale ak Alquran. Waaw, Alquran bi nga xam ne ñun ñëpp suñu waxtu yëpp jàng nañ ko, ci lañ ko def. Maanaam Sénégal kuy jàng français, kuy jàng daal yëpp, sa waxtu perte nga ko ci Alquran, parce que boo jànguloon français da nga doon dem daara ja, sa waxtu yooyu yëpp da nga ko doon def ci Alquran. Bu école tëjoon da nga doon dem daara. Am ñi nga xam ne dañoo jogoo woon sax dëkk ci daara yi rek, maanaam seen dund yëpp Alquran lañ ko jox.
Maanaam nit ki indi benn mbir boo xam ne da nga koy jàng ci 8 minutes, 8 secondes wala 12 secondes, ñu daal di koy gënee la Alquran. Loolu nag tuumaa luñ leen ko de, li nga xam ne moo nekk daf lu nekk seen téere la. Qaala muallif Jawahirul Maani, maanaam ko bind Jawahirul Maani bi nee na, gars yi mënoon nañu, ma ne mënoon nañu wax Jawahirul Aasi, ñu bañ a wax Jawahirul Maani, ñu wax Jawahirul Aasi. Mu ne lan? Mu ne summa amarani bi rujui sallallahu alayhi wa sallam ila salaati alfatihi lima ughliq. Aywa, Adama waroon na fee nekk de. Mu ne fa lamma amarani bi rujui ilayha sa'altuhu sallallahu alayhi wa sallam an fadliha, fa axbarani awalan bi anna almarrata alwahida minha taadilu min alquran sitta marrat, thumma axbarani thaniyan anna almarrata alwahidata minha taadilu min kulli tasbihin waqaa fi lkawn wa min kulli dhikrin wa min kulli du'ain kabirin wa saghirin wa min alqur'ani 6000 marra li annahu min al adkar. Dégg nga wax ji, borom Jawahirul Maani bi mooy Ahmad Tidiane, maanaam Ali Harazim nee na jëlee na ci Ahmad Tidiane, nee na ko, nee na suma amara nii, mu ne digal na ma. Kan moo ko digal? Mu ne suma amara nii bi ruju'i sallallahu alayhi wa sallam ila salaat fatiha. Maanaam kon moom Ahmad Tidiane amoon na jamono mu bàyyi woon salaat fatiha, dem xooli leneen, jël beneen salaat di ci jullee yonent bi saa. Mu ne jékki-jékki rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy feeñu. Mu ne ko summa amarani bi ruju'i sallallahu alayhi wa sallam ila salaat. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy digal na delluwaat ci salaatu fatiha, di ko jàppaat, di ci dem, di ci jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne fa lamma amarani bi ruju'i ilayha, mu ne bam ma digalee naa delluwaat di def, naa delluwaat ci salaatu fatiha. Mu ne kon ma yëg na kon lii am na ngëneel, parce que digal bu ma digal naa ci dellu. Ba ma ko yonent bi digalee rek laa yëg ne lii am na ngëneel. Waaye daa comme ni ko aadu waxee, waaye sax foo leen toll, waaye ku nekk na jox sa loxo, waaye sa morom ne ko baal ma àq. Mu ne fa lamma amarani bi ruju'i ilayha, mu ne ba ma digalee naa dellu ci salaatu fatiha, mu ne sa'altuhu, mu ne ma laaj ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam an fadliha, lan mooy ngëneelu salaatu fatiha. Mu ne fa axbarani awalan, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di may xabaare première fois, mooy lan? Bi anna al marrata al wahida, nee na ko benn, nee na al marrata al wahida, nee na benn salaatu fatiha minha, ci salaatu fatiha, taadilu, dafa yemoo min al quran, ci alquran, sitta, juróom benn. Xam nga lii di nga comprendre dëgg-dëgg kii jubluwaay dafa bëggoon gënale salaatu fatiha alquran, mais gis nga waxu fii, da ko junj fii jàll. Min alquran sitta marrat, mu ne juróom benn yoon. Xam nga, mu ne suma axbarani, mu xabaare ma saaniyan, ñaareel, mu ne lan? Anna al marrata al wahida, nee na benn salaatul fatiha minha, ci moom de, taadilu, day yemoo min kulli tasbihin, ne bépp sabbal, dafa yemoo ci bépp sabbal boo xam ne waqaa fil kawni, boo xam ne mus naa am ci kawnu bi, waxuma ne ci kaw asamaan ak ci suuf, maanaam ci univers bi, bépp sabbal buñ fi mus a sabbal rek, maanaam buñ mus a sabbal Yàlla rek, dafa yemoo moom salaatu fatiha. Oh, salaatu am na doole koy. Mu ne wa min kulli zikrin, dafa yemoo bépp zikar. Xam nga alquran sax dugg na ci zikr bi. Ah, wa min kulli du'ain, dafa yemoo bépp ñaan, kabirin, bu ndaw, bu mag, wa sagirin, wala bu ndaw. Mu ne tamit wa min alqurani 6000 marra, dafa yemook alquran 6000 yoon, 6000 kaamil, maanaam salaatu faatiha dafa yemook moom. Allahu akbar. Li annahu, lu tax? Min al adkaar, dafa bokk ci askar. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Lii de fene luñ leen ko, lii de soso luñ leen ko, lii de tuuma luñ leen ko, ñoom ñoo ko wax, mu ngi nii seen téere ci Jawahirul Maani, ci lañ ko wax. War ñu wax Jawahirul Maani, kon dañu waroon wax Jawahirul Aasi, Jawahirul Aasi, mu seen Jawahirul Aasi. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
Lii de lañ yàqi sunu diina, mbokk yi, mbokk jullit yi. Lii subhanallah yamul foofu de. Mu ne summa hum ya'taqiduuna aydan annaha min kalaamillah. Mu ne tegaat si ñoom tamit dañoo fas na tamit salaatu faatiha bokk ci waxu Yàlla subhanahu wa taala, min kalaamillah, ci waxu Yàlla. Mu ne fii dalika yaqulu muallifu rimaax. Mu ne wax na lii ki nga xam ne moom moo bind rimaax mooy lan? Mu ne anna min shurutiha, mu ne bokk na ci ay sartam ay salaatu fatiha an ya'taqida annaha min kalaamillah. Mu ne dafa bokk ci ay sartam pour nga am tiyaabaam luñ ci dig ci ay yiw. Mu ne dafa bokk ay sartam pour nga am ko, foog nga fas ne moom salaatu fatiha bi dafa bokk ci waxu Yàlla. Allahu akbar. Maanaam kon téye salaatu fatiha di ko wirdu, Seex nee na doo ci am yiw de. Umar Fuuti nee na doo ci am lu dul da ngaa fas ne salaatu fatiha bi dafa waxu Yàlla la. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Tey moom mooy dégg ñun pël yi dañu naan lan moo teree nopp rëy, nopp lu ko teree màgg mu rëy. Nee na chaque jour lu muy dégg la quoi, chaque jour dina dégg lu musul dégg, moom looloo teree nopp rëy. Yaakaar naa wax jii de war na mën a teree nopp rëy nag, mbokk jullit yi. Allahu akbar. La hawla wala quwwata illa billah. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Borom téere bi di niqaas téere bi, di niqaas waxam ji, al munaqasha. Mu ne anna hadihi salaat, mu ne salaat yi allati bi nga xam ne yazumuuna, yazumu tijaani, mu ne tijaani nee nañ anna cheikhahum, mooy seen sëriñ, talaqaaha, mu ngi ko jëlee min nabi sallallahu alayhi wa sallam, ci yonent bi salaa sallam. Mu ne salaat bii de lam taraw kaamilatan, mu ne doo ko gis moom yëpp salaat boobu ba mu mat doo ko gis, musnatan marfuata, doo ko gisal benn sanad boo xam ne marfu la, boo xam ne dafa yegg ba ci ila nabi salaa sallam, maanaam sanad boo xam ne bu jokkaloo dem ba ci yonent bi sallallahu, yéeg ba ci yonent bi salaa sallam. Mu ne doo ko gisal càllale boo xam ne yegg na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne tamit laa fi xadisi saxiix, mu ne doo ko gisal tamit, doo ko fekk tamit ci xadis bu wër. Xoolal Buxaari, Muslim, Abu Daawud, Ibnu Maaja, Nasaa'i, Tirmizi, diiwaan yooyu yëpp, diiwaanu sunna yëpp mënoo ko cee gis. Mu ne wala xasan, doo ko fekk ci xadis xasan yi. Mu ne wala daif, doo fekk benn sanad boo xam ne sax daif la muy indi salaat bi. Mu ne laa fi xadisul qudsi, doo ko fekk ci xadisul qudsi, xadis bi nga xam ne waxu Yàlla la, mu ne doo ko ci fekk. Mu ne wala fi gayrihi, mu ne doo ko fekk sax ci lu dul moom, ci doo ko fekk ci xadis daif, moom xadis mawdu sax doo ko ci fekk. Mu ne fa kayfa yazumuuna, mu ne nan lay waxee annaha min kalaamillah? Fa kayfa yazumuuna, nan lay waxee lii de waxu Yàlla la? Subhaanallah, nan la ñuy waxee salaatu faati bi waxu Yàlla la? Mbokk yi, yéeg la laax yi, xam naa da ngaa jox ba xamatoo fooy jëm sax. Subhaanallah, la hawla wala quwwata illa billah. Waaw, mu ne min kalaamillah kal ahadisul qudsi, mu ne nan lay waxee lii waxu Yàlla la comme hadisul qudsi? Mu ne annahu qad warada ba'du hadihi salaat fi salaati almansubati ila imam Ali radiyallahu anhu. Mu ne am na, rot na de lenn ci salaatu faati, lenn ci ay baatu salaatu faati, ci ay jumla salaatu faati bi, am na ci ay baat yoo xam ne rot na ci julli goo xam ne dañ koy askanale imam Ali. Man faqad jaa fi kitaab Shifa lil qaadi al Iyaad, mu ne ñëw na ci téere Shifa boo xam ne mooy bu qaadi al Iyaad. Mu ne boobu nas am na benn salaat bu ñuy askanale Ali, moo boobu mooy lan? Mu ne maanaam an Salamatul Kandi, mu ne kaana Ali yuallimuna dindi, mu ne kaana Ali yuallimuna salaat ala nabi: allahumma daahi al madhuwaat wa baari al masmukaat, ij'al sharaifa salawatik wa nawaami barakatik wa rafati tahannuki ala Muhammadin abdik wa rasulik alfatih, dégg ngeen, lima ughliq walxaatim lima sabaq wal mul'in alxaq bilxaq Wa daafiu jayshaat al abatili kama xamala fatala bi amrika li taati ila axiri. Mu ne am na benn salaat boo xam ne ñu ngi koy askanele imam Ali, bu ñu naan Salaamatu Kindi. Mu ne kooku de moo ne Ali de daan nañu jàngal ab salaat, daan nañ jàngal salaatu ala nabi. Mu ne boobu mooy comme nas bi ma liir bi, te boobu am na ci ay baatam yoo xam ne ñu ngi ci salaatu faatiha. Xam ngeen waxoon naa leen bi sax pas tooñ, xam nga ñun dañuy jàpp dañuy ruube, mais pas tooñ, mais xam ngeen Ahmad Tidiane moom jàngut, amul xam-xam, moom day sàcc rek. Waaw, day sàcc rek. Maanaam salaat la yoo xam ne salaatu faatiha da ko sàcc ci ay dajjaal yoo xam ne sosoon nañ ko fi, mu dem jëlee ko ci ñoom, mu askane la ko boppam. Comme ñooñu tamit, xam ñooñu tamit dañuy nekk di dajale rek, xam nga moom day. Léegi nag salaat boobu, salaat faatiha bi, léegi salaat bii ñuy askane li imam Ali, am na ci li nga xam ne nekk na ci salaat bi, mu ngi ci yenn kàddu yi ñu ngi ci salaat faatiha, comme ne al faatihi lima ughliq wal xaatimi lima sabaq, comme baat yi nii, wal munil xaq bil xaq, comme baat yi yii rek ñoo jógee. Léeg-léeg da nga leen koy dégg de, ñoom gars yi da ngay dégg ñu naan noonu salaat bi Ali moo ko doon jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nangam nangam, te boobu salaat bi ñuy askaneel Ali lii la de, baat yi rek ñoo ci nekk ci salaatu faatiha. Waaw, ndax loolu sax wér na ci Ali la jóge wala di wérul? Xool leen, mun wa qad rawa xaafid Ibnu Kathir, mun Ibnu Kathir indi na ko fi tafsirihi, ci tafsiram roota na ko sax, wa xakama alayha bi annaha mawquuf. Mu ne Ibnu Kathir mu daal di ci teg atte, mu ne xadis bi mawquuf la ala Ali, mu ne ci kaw Ali, maanaam yeggul ci Ali, jotul Ali, mawquuf la, maanaam sanad bi yeggul. Suma qaal Ibnu Kathir, mu ne hada mashhurun min kalaami Ali, mu ne lii de lu fës la, lu siiw la ci waxu Ali radiallahu anhu. Mu ne illa anna fi isnaadihi nadar, mu ne ludul waaye nag sanadam, maanaam càllelam, nadar am na ci, maanaam wër. Mu ne qaala cheikhuna Abul Hajjaj al Mizzi, maanaam ki nga xam ne moom mooy goro Ibnu Kathir, yéegal yaax yi, kii nee na, xam nga kii moo bind Tahdibul Kamal, Ibnu Xaafis Ibnu Xajar ñëw daal di bind, daal di ci bindaat ci tahdibam boobu, daal di ci bindaat, mu def ko tahdibu tahdib ci wàllu ilmu rijal. Mu ne Salaamatul Kindi bii hada laysa bi maaruf, mu ne kii kenn xamul, mu ne walam yudrik aliyan, mu ne kii dajewul ak Ali. Salaamatul Kindi bi nga xam ne nee na Ali daan nañ xamal ni, mu ne kii de nekkul ku ñu xam benn. Mu ne ñaareel kii tamit dajewul ak Ali, lam yudrik aliyan, mu ne dajewul ak kaza qaal. Mu ne fatabayyana min dalik anna hada al athar madkur lam yar an Ali. Mu ne kon da ngay fekk ne kon lam yarwi an Ali, mu ne da ngay fekk kon asar bii ñuy nettali naan ko Ali solo na Ali solo, mu ne da ngay fekk kon asar bi Ali solo, lam yarwi an Ali radiyallahu anhu bi sanadi sahih al muttasil. Mu ne solo wuñ ko ci sanad boo xam ne bu jokkaloo, boo xam ne bu wër. Mbokk yi, xam ngeen ne inna tafdilu tijaani salaatu faatiha lima ughliqa ala alquran istihzaa'un istihzaa. Mun xam ngeen ne gënal bi nga xam ne Muhammad Tijaan mu ngi koy gënalee salaatu faatiha ak alquran, maanaam lii xam na ko muy istihzaa la, maanaam suufeel saboote alquran la, kitaabillahi taala, lianna tafdil fi gayri maqaam istihzaa. Moo tax mu ne parce que gënale loo xam ne di gënalante loo xam ne bokkuñ dara, xam loolu sabote la. Ah, maanaam boo ñëwee naan paaka, boo ñëwee naan yet bant bi moo gën a ñëw paaka bi, ça veut dire loolu yaa ngi sabote paaka bi, wala bant bi moo gën a ñëw paaka bi, loolu sabote la. Maanaam loolu comme genre sabotage la, comme noonu nga ne alquran bi, maanaam salaatu faatiha moo gën alquran, li nga xam ne tolloo wuñ ay daraja. Xam nga paaka moom aslan dafa war a ñëw, mais paaka bu ñemee di ko di wax naa ne naan ko dafa ñaw, paaka bi ak ñaw bant bi sax ñoo yem, loolu wàññeeku la ci paaka. Mais rawatina na nga ne paaka bi, yet bi, bant bi moo ko gën a ñaw, musiba du ëpp loolu. Al mafdul lil fadil fil asli tafdil, maanaam jàllal, yégalal yaa xi, yégalal wasil. Ok, mu ne anna fi qawlihi hada saddan an kitaabillah, mu ne nekk na ci waxu Ahmad Tidiane bii di gën a la alquran ak Ak salaatu faatiha, mu ne lenn da cee nekk, maanaam jéem a baare nit ñi saddan an kitaabillah, jéem a baare nit ñi ci téere Yàlla bi subhaanahu wa taala, dafa leen sakk, dafa leen barrage, dafa leen pàkk boo xam ne bu ñu jëmee ci duñ mën a jëmati ci téere Yàlla bi. Mun wax wa sarfan li naas, ak wëlbati nit ñi an qiraatihi, ci ñuy jàng téere Yàlla bi, wa tadabburan, ak ñu koy settantal maanihi maanaam, wa daa'iyan ila hijri, ak woo nit ñi ci ñu gàdday téere Yàlla ji. Loolu moo nekk ci waxam ji. Waxam ji mu ngi ci fexe baare nit ñi ci téere Yàlla ji, fexe ba nit ñi dootuñ yeggal ci téere Yàlla bi, wëlbati nit ñi ñu doon jëm ci téere Yàlla, wëlbati leen bu leen fa dem ci jàng ko ak di ko settantal, ak woo leen ci ñu gàddaay téere borom bi subhaanahu wa taala. Mu ne fa ida kaana salaatu Faati li ma ughliq, mu ne bu nekkee salaatu Faati bi nga xam ne salaatu Faati bi ñu wax waye moom laa tatajaawazu salaasatu astur, mu ne bi nga xam ne rombul ñetti bind, taadilu muy yeme, muy yem ak di tolloo 6000 xatma, muy tolloo lu toll ni 6000 xatma, maanaam nga tàmbale min fatiha ba ila naas. Maanaam mbokk yi, alquran pour nga wàcce ko wàcce boo xam ne bu dëppoo sunna la, foog nga jàng ko 3 jours. Ana mathématicien ñu ngi fi nekk, yaakaar naa alquran pour nga jàng ko jàng boo xam ne bu dëppoog diine, foog nga jàng ko ci 3 jours, foog nga xatma ko ci 3 jours, nga wàcce ko ci 3 fan. Léegi alquran boo koy wàccee 3 fan, chaque 3 fan nga wàccee alquran sa dund yëpp de, maanaam 50 ans day mel ni dafay mel ni ko, subhanallah, il faut nga mën a dund 18 000 jours ak yu mel noonu pour nga am 50, foog nga dund 50 ans pour mun a am 6000 alquran chaque jour. Laa la wax ne 50 ans, chaque jour nga jàng alquran, sa liggéey yëpp chaque jour nga jàng alquran, 3 fan bi nekk nga wàcce alquran, maanaam pour nga am 6000 kaamil, loolu 50, 6000 alquran, loolu 50 ans. Yéen a ma tax calcul, xool leen loolu. Mu ne waxam ji mu ngi ci mooy baare nit ñi ci téere borom bi subhaanahu wa taala, ak wëlbati leen ci ñuy jàng téere ak ñu koy settantal, ak woo nit ñi ci ñu gàddaay téere borom bi subhaanahu wa taala. Waaw, mu ne lii nga xam ne ëppul ñetti ligne, ñetti bind mot ko, maanaam ñaari bind rek la, ak maanaam ñaari bind sax manqué na tuuti, muy yamook nga wàccee 6000 xatmu alquran, 6000 kaamil. La ilaha illallah. Mu ne fa inna man ya'taqidu dhalik, mu ne képp ki nga xam ne fas na lii, yansarif an qiraati alquran, mu ne kii moom dafay bàyyi jàng alquran, dafay wëlbatiku dem bàyyi jàng alquran, bu doon dem ci alquran dafay wëlbatiku wuti neneen. Waaw, sawaay alquran nu mu bëree coono, nu mu guddee, ah li nga xam ne dafa gàtt te noppale na, amul benn coono, nga jàng ko rek benn yoon nga am 6000 li nga xam ne alquran ay xisib la, ay rubo ak ay sumun. Xam nga lii kam ku fas lii amatul lay jàng alquran. An qiraat alquran ila hadihi salaat, maanaam allati la tatatallab minhu waqtan, maanaam li nga xam ne da ngay bàyyi alquran jëm ci moom li nga xam ne du jël sa benn waxtu, maanaam benn yoon ngay jàng am 6000 am. Waaw, léeg-léeg boo leen ko wax ne ñu naan non, waxuñu gënal yéen ñi nga xam ne nekk Europe, xam ngeen ne 500 euros wala 500 dollars ak 500 CFA yemuñu. Kan moo ëpp? Ku ëpp moom moo gën. Waaw, dégg ngeen de. Tabarakallah, tabarakallah, subhanallah. Ah, wala juhda, te doo ci def effort. Mun summa inna fi sarafihim an qiraati alquran sarafan lahum an tariqati islam. Te xam ngeen nag wëlbatiku bàyyi alquran mooy bàyyi diine Yàlla ji, an tariqati islam saxih. Alquran moom boo ko bàyyi rek bàyyi diine ko wër gi, an tariqati saxih, an tariqati islam saxih. Mu ne an tariqati islam saxih, mu ne xatta Yasbahu almuslimin asra. Mu ne lii nag pas-pas yii buñ ko tasaaree day dem ba jullit ñi dañuy mujj nekk yasbahu almuslimin asra. Yéegal, yéegalal yaa waaw. Man de lii maa ngi mel ne mosuma koon jàng, te maa ngi ko doon liir, mais maa ngi mel ne ku ko mosul woon liir. Yéegal, yéegal ci kaw, yéegalal tuuti axi yaa boy yéegalal. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Waaw, mu ne ba tey dem moom jullit ñi ay xuraafaat suufi wa aqaida, maanaam yii bu tasaaroo, bu siiwee ñu koy bàyyi, day dem ba jullit ñi dootuñu gëmati al jëfandikoo alquran, ay xuraafaat rek lañuy di day fekk jàng dootul am. Maanaam comme ni ñu koy gisee ci diine yi, diine yi Ahmad Tijaan yi, maanaam xam-xam amu ci, jànguñu, maanaam réer rek a ci nekk. Ku ñu tuddee moo gën a jàng ci ñoom moo la gën a réer. Seetlu la rek, ku ñu tuddee moo gën a jàng moo la gën a réer, moo la gën a réer. Ku ñu fay wax moo fa jàng am fa xam-xam moo la gën a réer. Xam nga kuy wax ba naan yonent bi tijaan laak, yonent bi tijaan laak, xam nga ci réer réer fa la yem. Mu ne lii nag bu mu la bett ne parce que seeni ay salaf noonu lañ mos a jàppee alquran de, mosu ñoo considéré alquran de. Mu ne yaqulu Tilimsaani, am na ku ñu naan Tilimsaani, yéegalatu ñu xam kan mooy Tilimsaani, yéegalal ak yéegalal. Tilimsaani mooy kan? Mooy deux. Mun huwa Shuayb ibn al-Hasan al-Andalusi at-Tilimsaani, Abu Madyana min mashahir suufiya, tuwaffiya en sana 904. Mu ne moom mooy Shuayb ibn Hasan Andalusi at-Tilimsaani, Abu Madyana. Kii nag min mashahir suufiya, mu ngi gaañu année 904. Waaw, wàccel ñu xool lan la Tilimsaani wax. Wàccel, wàccel yaa imaam na yaa xaana, wàccel. Waaw, bismillah, wàccel.
Daf mel live dañ koy signal, daf may envoyé ay message quoi. Moom laa doon contesté ne non fii année 954 nag. Xaaral ma delluwaat fële. Waaw, bismillah.
Moom Tilimsaani mu ngi wax waa kay. Tilimsaani yaqulu Tilimsaani mu ne wa huwa min a'immati suufiya, mu ne alquran kulluhu shirkun wa innama tawxid fi kalaamina. Tilimsaani nee na alquran lépp shirk la, la xawla wala quwwata illa billah. Mu ne innama tawxid, lu ñu xam ngeen tawxid lan mooy tawxid? Mu ne innama tawxid, mu ne tawxid daal fii kalaamina, mu ngi suñu wax yi, ñoom seen waxu xuraafaat yi, waxu yu bon yooyu ñuy wax, mu ne ci la tawxid nag. Mun alquran lépp shirk la. Ci wax ji nii, ci téere bii nii, Tilimsaani fi muy waxee nii, ci lu ko jiitee ci lay wax naan sœur ak frère lépp a dagan ci ñun, ci suñu diine. Maanaam nit ki bu jekkoo sœuram, nu muy def soxna mën na kaa def, nu muy def yaay, nu muy def soxna mën na ko def yaayam. Waaw, ñu koy jéem a tuumaal Ahmad Lo, te loolu seen wax la, ñoom ñoo ko wax de. Tayib, seegee mi mu ne ida kaanat hadihi salaat min kalaamillah, mu ne bu nekkee salaatu faatiha bii dafa bokk ci waxu Yàlla, moo ko jullit yi, mu ne fa kayfa yasixu li Tijaani, mu ne nan lay wéree ci Ahmad Tijaan ay yazida fi hada lafz fiha lafz sayidina. Mu ne nan lay wéree kon Ahmad Tijaan di yokku ci salaatu lafz sayidina, mu naan bu dee wax lii waxu Yàlla la, mu ne kon nan lay wéree mu ciy yokku, Yàlla di wax mu ci yokku lafz sayidina, mu naan allahuma salli, wa yazamu anna Allah yaqul allahuma salli ala sayidina, Yàlla julli ci sunu sang, Yàlla naan jullil ci sunu sang. Subhanallah, allahu akbar. Mun Muhammad fala yadri anna rasul sallallahu laysa sayyidan, mun xanaa xamul yonent bi saa sam du sang ci Yàlla. Mun balillah huwa sayyid, mun Yàlla subhanahu wa taala moom mooy sang subhanahu wa taala. Mun wa mimma yadullu ala butlaani ma zaamuhu tanaaquduhum, mu ne li lay wan ne rek Yàqu bi nga xam ne yàqu na ko, li nga xam ne ñu ngi koy sos ak contraire boo xam ne def na ko, contraire na ko, maanaam am na didd, maanaam am na tanaqud. Mu ne fa taaratan da ngay fekk si ñoom tijaan yi yéegal yaqulu ne min hiya min kalaamillah, mooy salaatu faatiha bi moom ci waxu Yàlla la bokk. Mooy lan? Nazalat bi qalamil qadr, maanaam wàcc na ci xalimab qadr lañ ko bindee, comme ni ñu waxee mooy Albakr as-Siddiqi, kooku nga xam ne moom moo ñaanoon salaatu faatiha wàcc ci kayit boo xam ne leer la, comme ni ñu koy déggee, ñu koy nettali. Mu ne wa taaratan léeg-léeg nga dégg leen ñoom tijaan yaqul ñu naan hiya afdalu min kalaamillah, moom moo gën waxu Yàlla. Dégg nga de, ñoom seen wax toujours tout le temps dafay am contraire. Léeg-léeg ñu ne xalamu qadar lañ ko bindee, léeg-léeg ñu ne hiya afdal min kalaamillah, wa taaratan yaqulu hiya min kalaamillah kal ahadithul qudsi. Léeg-léeg ñu ne lii dafa mel ni waxu Yàlla rek comme xadithul qudsi. Waa lii tanaqud bi, xam ngeen xadithul qudsi moom amul darajay alquran. Gis ngeen tanaqud bi nga xam ne ñoom yor nañ ko seen wax. Mbokku jullit nag, borom téere bi di wax naan mazhabu ahlu sunna jamaa wa hukmu man itaqada anna salaat alfatiha lima ughliq min kalaamillahi aw annaha afdalu min alquran. Mu ne lan mooy pas-pasu ahlu sunna wal jamaa? Lan mooy pas-pas ahlu sunna wal jamaa, mbokk yi, ci ki nga xamante ni fas na salaatul fatiha bii de waxu Yàlla subhaanahu wa taala? Moo tax it tijaan ñu ngi ci ñaari source yi, seetlu ngeen, ñu ngi ci ñaari source yi, ñu ngi ci ñaari problème. Benn, ku gëm ne lii waxu Yàlla la, yéefar nga. Dégg nga de, ku gëmul ne tamit du waxu Yàlla, yow doo am tiyaaba ci tarixa bi. Léegi tijaan moom ñu ngi ci ñaari source yi léegi, ci ñaari problème bi. Ku gëmul ne waxu Yàlla la, ku gëm ne salaatu faatiha waxu Yàlla la, ci alquran, ko ci alquran la bokk, yéefar, waxu Yàlla. Beneen tamit, ku gëmul ne tamit du waxu Yàlla, yow Omar Fouti ne doo ci am tiyaaba. Min suruti an ya'taqida annaha min kalaamillah. Kon ñaari problème yi ñoom ñu ngi ci. Waaw, ñoom ñu ngi tëj fee Umar Sall, mais ñoom ci ñoom lañ ndeke, ñoom lañ tëj, ñoom ñu ngi tëju fii. Léegi lan mooy attey ahlu sunna wal jamaa ci ki nga xam ne fas na ne salaatul fatiha waxu Yàlla la, wala nga ne aw annaha afdal min alquran karim, wala moom moo gën alquran karim? Mu ne zahaba ahlu sunna wal jamaa, mu ne ahlu sunna wal jamaa dem nañ ila anna alquran kalaamullah, ñoom ñëpp dem nañ ne waxu alquran de waxu Yàlla la, alquran waxu Yàlla la, te waxu Yàlla subhanahu wa taala moo gën waxu bindeef yi. Nazala bihi Jibril alayhi salaam, Jibril moo ko wàccee ala Muhammadin, ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi lisaanin Arabi mubin. Waaw, moo ko wàccee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci langue arabe bu leer nañ, al mutaabad bi tilawatihi. Te alquran dañ koy jàng rek ci jàng ci dañ koy jaamoo Yàlla rek ci jàng ko. Jàng alquran rek jaamu Yàlla la. Waxuma la de, waxuma la nga koy jàngale de, waxuma la nga koy jullee de, waxuma la nga koy firi de, waxuma nga koy tadabbur de, mais di jàng alquran rek loolu jaamu Yàlla la. Di déglu alquran rek ñu koy jàng rek jaamu Yàlla la subhanahu wa taala. Allahu akbar. Minhu bada wa ilayhi yaud, ci Yàlla la tàmbalee, ci Yàlla lay dal. Laysa bi maxluuq, moom alquran du mbindeef te du waxu mbindeef. Wala yashbahu kalaam maxluuq, moom alquran day yemul ak waxu mbindeef, tolloowul ak waxu mbindeef. Waaw, waxu mbindeef de te tolloowul ak waxu mbindeef. Mu ne wa fadlu alquran ala gayrihi min saairi alkalaam ka fadlillahi ala xalqihi. Mu ne ngëneelu borom bi subhaanahu wa taala, ngëneelu alquran ci lu dul alquran, wa fadlu alquran ala gayrihi, ngëneel alquran ci lu dul alquran, min saairi alkalaam ka fadlillahi ala xalqihi, comme ni Yàlla subhaanahu wa taala nu gënee mbindeef yi. Alquran nu mu gënee waxu ku dul alquran, nu mu gënee lu dul alquran, comme nu Yàlla gënee mbindeef yi.
Alquran nu mu gënee waxu mbindeef yi, comme ni Yàlla subhanahu wa taala gënee mbindeef yi. Est-ce que Yàlla maanaam asar bi même bu nekkee sax wóorul, coow am na ci, waaye nag xam nañ ni kam alquran am nañ kam yaqin bu leer ne alquran waxu Yàlla la, te am nañ yaqin salaatu fatiha moom du waxu Yàlla, loolu moom am nañ ci yaqin, te am nañ yaqin waxu Yàlla, Yàlla lu mu gënee mbindeef yi moom noonu la waxam gënee waxu mbindeef yi. Waaw. Mu ne wa zaama Tijaani anna nabi sallallahu alayhi wa sallam huwa alladi axbarahu bi anna salaat al-faatihi lima ughliqa min kalaamillah. Mu ne Ahmad Tijaani nee ne zaama, muy wax na lu dul dëgg. Mu ne anna nabi sallallahu alayhi wa sallam huwa alladi axbarahu bi anna salaat al-faatihi lima ughliqa min kalaam. Mu ne moom nee na de tey na mu daal di wax ni yonent bi moo ko ni subhaanallah mooy salaatul faatihi min kalaamillah taala. Mu ne fa kayfa takuna hada salaat, mu ne nan lay nekkee salaat bii nii min kalaamillah ci waxu Yàlla taala, wala yuballigha, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jottali ko, nabi sallallahu alayhi wa sallam, te yonent bi jottaliwu ko saxaaba yi. Nan lay nekkee waxu Yàlla te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jottaliwu ko saxaaba yi? Yaa yéegalal, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yéegalal axi, boo leen déggee joomi, man moom damaa joomi de, xaw ma leen ndax lu leen dal. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jottali ko saxaaba yi, te saxaaba yi tamit wala dawwanuha fi masaxifihim, te saxaaba yi bind ñu ko seen ci seeni mushaf yi. Maanaam doo ubbi alquran bi, cat ba cat doo fa fekk salaat faatiha. Kama anna lam tarid annabi sallallahu alayhi wa sallam fi xadis saxiix wala daif. Ba pare nag doo fekk fenn fu mu rotee bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du ci xadis bu wër, du ci xadis bu daif. Borom téere bi nee na wa min al ajab an yatasawwara Tijaani, nee na bokk lu ci gën yéem. Mu ne Ahmad Tijaan moom lu ko yéem mooy borom téere, te noonu la ñu yéemee ñu ñëpp de. Mooy lu ko yéem, lan la Ahmad Tijaan rek, lan la xelam di xalaatee lii rek, an yatasawwara Tijaani hada al qawl. Mu ne Ahmad Tijaan moom nan lay créé bii fen rek, bii fen bii nan la ko créé quoi, sos bi nan la ko xelam yu joxe. Li ngeen dara dégg nit ñi sos yëpp di créé di wax, mosuñu gis ko am xalaatu créé lu mel nii ñemee nii quoi. Mu ne ay yatasawwar Tijaani hada al qawl wa yantiqa bihi lisaanu. Mu ne nan la ko làmmiñam di waxee tamit, subhaanallah. Wax dëgg lii daa diis ci wax. Maa maarifatihi, moo xamam de, annahu kadbun, lii de fen la, ala rasul sallallahu alayhi wa sallam, lii de fenal yoon. Mu ne lu yéeme, nan la koy xelam di xalaatee di ko wax, làmmiñam di ko wax, moo gën a xam ne lii fen la ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Borom téere bi nee na wa qad qaala al-jumhur al-ulama man i'taqada xalla al-kadhib ala an-nabi sallallahu alayhi wa sallam faqad kafar. Allahu akbar. Yéen saa sam nee na non, borom téere bi nee na jumhur dëppoo nañu, mu ne ëpp ci borom xam ne demee nañu man i'taqada xalla al-kadhib, képp koo xam ne jàpp na ne dagan naa yonent bi saa sam dagan naa faqad kafar. Loolu ko warul wax si jumhur, loolu kay du jumhur, loolu kay bi ittifaaq, loolu waxuma sax jumhur, maanaam jàpp ne dafa dagan, jàpp ne fenal firi doom sax dafa xaram, loolu kufur. Jàpp ne fenal nga fenal loolu dafa dagan xal la, jàpp ne yow fenal firi doom, jàpp ne fenal ko dagan na, sosal ko dagan na, waxuma la nga sosal ko de, mais jàpp ne loolu dafa dagan xaraamul, loolu kufur la. Waxuma la nga jàpp ne fenal, nga jàpp nga daganal fenal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, kon ñu koy xatiir, waqad kafar. Mu ne qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam man ta'ammada alayya kadiban falyatabawwa maq'adahu min an-nar. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis boo xam ne xadis bi yegg na ci darajay mutawaatir. Xadis bii nii yonent saa sallam nee na képp ku tey, man ta'ammada, képp ku tey fenal ma, mu ne na nga waaj sa tooguwaay ci safara. Loolu muy tekki moom kon kooku day yàgg biir safara. Ku ne waajalal sa tooguwaay nga dem, kon kooku dafay yàgg, kooku dafay sax. Mu ne képp koo xam ne tey nga daal di may fenal, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne na nga waajal sa tooguwaay ci safara, sa saxuwaay ci safara. Allahu akbar. Yéegalal, yéegalal, yaakaar naa des bëreetul de. Yéegalal, ah, yéegalal, yéegalal. Waaw kay. Mu ne kama zaama Tijaani anna salaat al-faatihi lima ughliqa afdal min al-Quran 6000 marra. Mu ne comme ni mu waxee, nu mu kàccee, ah, ne salaatu faatiha bi moom moo gën alquran ci juróom-ñaari, noonu ci 6000 yoon marra. Mu ne wa man zaama anna shay'an min kalaami al-bashar afdalu min alquran, mu ne képp koo xam ne jàpp na dara ci waxu mbindeef gën na wax, gën na alquran, mu ne faqad kafara, kooku weddi nga bima anzala ala Muhammad, kooku weddi nga lu Yàlla wàcce woon ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa qad qaala rasul sallam yaqulu rabbi tabaraka wa taala man shagalahu alquran an dhikri wa masalati ataytu afdal ma ataytu saa'ilin. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis coow mu ngi ci quoi. Mu ne même mu nekkee coow mu ngi ci, waaye nag da ngay fekk wax yi wër. Mu ne képp koo xam ne yitteel na ko, maanaam shagal na ko, occupé na ko. Mu ne yaqulu tabaraka wa taala man shagalahu alquran, koo xam ne alquran occupé na ko ci mu may ñaan, mu jàng alquran ba talul ñaan borom bi subhanahu wa taala, mu ne aataytuhu afdalu ma utiya saa'ilin, mu ne naa ko jox lu ëpp li ma jox ñi ma doon ñaan. Ba tey ci asar bi mu ne wa fadlu kalaamillahi ala saairil kalaam ka fadlillahi ala xalqi. Asar bi nag warul ko. Mu ne ngëneelu waxu Yàlla ci kaw wax ku dul Yàlla, mu ne dafa mel ni borom bi subhanahu wa taala gënee, ne Yàlla subhanahu wa taala gënee mbindeef yi. La hawla wala quwwata illa billah. Xaw ma ku jommil de, waaye man jommi naa de, yaakaar naa jeex na de. Axi, yéegalal, dafa mel ni jeex na de. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. La hawla wala quwwata illa billah. Oh, oh non, lii jeex la mën a def, mënul ñàkk. Alhamdulilah.